Waaw, moom Alfa Mayoro Wele, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Tey bu fekkoon rek dañ lay laaj góor gii ñu nekk nii ci xabroom, moom Alfa Mayoro, nan nga ñuy résumé kan mooy moom Alfa Mayoro Wele?
Moom Alfa Mayoro mooy jaam Yàlla bi nga xam ne bi Yàlla dogalee kóllëre am ci diggante Cheikh Omar Fouti ak waa Gaaya, ci Gaaya, ci biir Gaaya, ndax yàgg mu fi nekkoon jàng Alquran ak nekk nit ñi ci yiw. Bi mu décidé jógee ca Makkatal Mukarrama, am mission bi ñu ko assigné ca Rawdu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw li aju ci shurut yi maye nga jihaad taxaw ci kanamam ba mu taal jihaad. Moom Alfa mooy ki nga xam ne bokk na ci juróom benn yi fi jóge woon volontaire dem fekk Cheikh Omar jamono bi nga xam ne ku ànd ak moom mën nga gannaaw tubaab bi, ñu ne dund ak dee la njamale, waaye danañ dem lépp loo xam ne ndimbal jóge na ci dëkk bi pour dem ci Cheikh Omar jàppale ko, ñoom ñoo fi seen ko gàddu yóbbu ko. Waaye mooy tamit ki nga xam ne mooy taalibe Cheikh Omar bi nga xam ne kenn la woon ci Cheikh Omar, nekkoon wuutu ko ci tariqa bi ginnaaw bu mu jëlee tariqa bi ci moom ca Oore Fonde, dellu toppi ko ca jihaad jël mat 7 at ca Mali, ca Guinée, ci dëkk yu bari ci Afrique. Mooy ki nga xam ni moo jóge ci Cheikh Omar ak ndénkaane bi nga xam ni moom la ñuy wax ci diggante Cheikh Seydi El Hadji Malick ak Momar Alpha. Mooy keroog bi nga xamee ne Cheikh Omar nee na ko kii ñëw ci dëkk ba moom 30 at nga jox ko melokaan yi na nga ko may sa jigéen ba, loolu sàmm na ko. Waaye mooy ki nga xam ne tamit moom la Cheikh Omar may wirdu ijaazal ko li taax mu dellu si samp tariqa bi fii ci Gaaya. Boobu Xaadir rek moo fi nekkoon, macha Allah. Ñu loolu maanaam ne ci kër gu mag bi nga xam ne foofu la juddoo gane fa àdduna, foofu la moom fa gane àdduna, foofu la Cheikh Seydi El Hadji Malick gane àdduna. Mu doxal fa tariqa bi lu mat 20 at ak lu topp la Cheikh Seydi El Hadji Malick di jël wér. Kooku moo yar ma Maodo, moo ko tudd, moo ko yar, moo ko jàngal, moo ko tarbiya, moo ko may wird, moo ko may ijaaza. Kooku Alfa Mayoro.
Moom Alpha, comme ni ma la ko waxee léegi, Alpha, ndax Alpha mooy turam wala moom lan mooy turam? Tur boo xam ne daal moom luñ ko xamee dëgg-dëgg luy turam, turu maam Alpha. Alpha moom yaakaar naa am na leen lu muy signifié.
Waaw, dañuy dellu ci waxu Cheikh Seydi El Hadji Malick, ndax kenn fekkewul moo fekke woon, kenn déggul moo déggoon. Li ñu nettali lu jóge ca làmmiñam moo ëpp doole, ndax dafa bind ci téere bi ñu wax Ifhaamu Munkir Jaani, mu ne: fa inni baadama xasaltu ma qaddara Allahu li min alqurani wa uridu ibtidaa qiraati alilmi fi lbuldaani, nadamani fi sidki rijaaliha xaaliya shaqiq Muhammad ibn Abi Bakrin ibn Abdirahmani almashhuri inda ahli bi Alfahima Yoro, wa huwa axada inda Xoore Fonde qaryatun kabiratun Farafuta. Mu ne ginnaaw bi ma Yàlla wërsëgale ma làq lenn ci Qur'an, ma am bëgg-bëgg dem sàkku ci xam-xam ci réew yi wala ci gox yi, neen nadama nii keroog nose na ma fii sidki rijaaliha, ci rangu góor Yàlla yi ma naroon fekki. Boo ko bëggee dégg mooy bi ma décidé jóg ne damay dem am nit Yàlla yu may yem seen xam-xam pour ñu socc man xam-xam, sama jaay daf may yéegi ci seen niveau ba soxlatuma jàng ci ñoom. Noonu nga koy déggee. Nadama ni fii sidki rijaaliha xaali, nose na ma ci rangu góor Yàlla yooyu xaali sama nijaay Shaqiq Lenqe, Muhammad la tudd, ibn Abi Bakrin doomu Abu Bakr, ibn Abdurahman surtout Abdurahman, ñu nekk al mashhur inda ahli bi Alfahima Yoro, mu gën a siiwee ci ay ñoom ci tur Alfahima Yoro. Alfahim nag bi mu delloo topp Cheikh Omar ci jihaad lu mat 7 at, motti tarbiyaam ak motti léppam diggante ak Cheikh Omar ak li ma jëlee ci Cheikh Omar ci comme mission, ci la ñëw ñëwaale tur Alfahim, waaye bu ma dem yóbbu ko turam cosaanam mooy Muhammad, macha Allah.
Waaw, ba tey si li nga wax rek, Cheikh Sidi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, sa marsiya bu mu defal def ci góor gi di moom Alfahima Yoro Wele, mu naan: darixa cheikhi ya xaali rabbi ya amali nawwir bi xurmati Taaha sayyidi basari la zala amtaaru ruxmi rabbi hatilatan rawda habibi xaali fahimi basari.
Loolu lu ñu ci jublu rek mooy maam Alfahima Yoro ñoo ngi tey ci rawdoom bi. Lu bari jullitu Yàlla yi lañ ñuy ziar si. Ban comportement lu ñu war a am ci place bi ba mën a séddu ci waxu Cheikh Seydi Hadji Malick yooyu, ndénkaane yooyu mu wax?
Waaw, béréb bi béréb bu tëbb la. Ki Cheikh El Hadj Malick doyloo, rawatina taalibe Cheikh El Hadj Malick. Boo nee Maodo mooy sa sëriñ, Maodo ni ki mooy sama sëriñ, man xarma yi laa fi ñëwee, teg gi nii laa fi ñëwee, man wax ci yóbbaale na la. Ndax Maodo dafa wax ni Alfahima Yoro mooy sëriñam, daf ko wax ci ifham, daf ko wax ci marsiya bi nga tudd léegi, wax ko ca genn ba ni balaa bu muy indi naan laa zaala amtaar rahma, naan ba toog yërmande bu mu dañ mukk di baawaan ci sama rabu turandoo, du jiitu mi ngi naan naa noatu amini sayidi thiqati xaali wa cheikhi rajai kulla ma usri. Naa tàgge na noatu tàggkat bi, amini ki ma wóolu, sayidi sama sang, thiqati sama wéeruwaay, xaali sama nijaay, wa cheikhi sama sëriñ, rajaa yi mooy sama yaakaar, kulla ma usri ci bépp jamono. Loolu na njëkk a mel ni melale nijaayam ni mooy sëriñam, mooy léppam, macha Allah. Kon béréb bi ni ko moom Maodo jàppee, ne na ko taalib Maodo war a jàppee, mooy ñëw fi ko xarm, ñëw fii ak ñëw tëbb. Loolu mooy moo lay may nga ci leer yi fi nekk, macha Allah.
Waaw, macha Allah, suñu Alpha, maanaam mbokk yi, bu ñu defee rek suñu toogaay bi wala waxtaan wi, ñu ko résumé, ëmb na lu bëri, ëmb na li mu mujj wax, maanaam bërëb bi comportement yi ñu fi war a am. Itam dégg ngeen ci li mu wax Cheikh Seydi Hadji Malick, bind bu mu bind wane ni góor gii tey mu ngi ci siiwee ci Alpha, waaye mu ngi tudd Mouhamad Ibnu Abi Bakar. Kon ñun nitu gaay war nañu xam itam turu góor gi bu baax. Foofu lu ñuy tàggoo, xam naa mbokk yi, di leen ñaanal, di ñaan sutura Yàlla, yal na Yàlla, yal na dolleeku bu baax suñu kaw. Lu ñu ziyaara ci gàmmu geeg ñaan yuñ ci ñaan ci ziyaar beeg yëpp, te nag Yàlla nangu. Kon ñu jox sëñ bi mu tàggoo, def ñaan, ñu yewee ko.
Waaw, ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, ndax li ñoo ko bokk, ñoo bokk Alfahima Yoro ñun ñëpp. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla taas ñu ci barkeem, Yàlla yokk ay leeram, ñooy talibé Cheikh, Yàlla may ñu topp ak xeeñtu mag ñi. Ñu def Fatiha, salaatul Fatiha.
Ala yawmuhu yawmu sulaasa bi zuhri, mu ànd ak tisbaar ga, mu ni ala yawmuhu yawmu sulaasa bi zuhri. Kuy dem ak moom ci xam-xam, dangaa lambutul ay surgam. Dafa am loo xam ne xaru la. Ala yawmuhu yawmu sulaasa bi zuhri, ñu ni Sëriñ Aliou Guèye